Dikkati naa, jeex na. Président Macky Sall jeexal na. Tribune yéen kaay ne ma mandat ba jeex na, waaye nag bul jaawarle bii mandat bu Union africaine la. Moom Sall Ngaari lam tooro Bourguédé moo doon jiital UA at février 2022 la ko dooroon, février 2023 mu wàcc. Yéen kaay des média bi naan maan waaye gàcce nga la ma Sall Ngaari lam tooro Bourguédé yor na Union africaine na mu waree. Tribune naan kon présidence boo xam ne daal dinay dem layal Afrique fépp ci àdduna wërngal këpp, defal ko ay plaidoyer, sàkku ndimbal ak yërmande ci déndu Afrique, waaye itam àdduna bi daal di rangaloo rang bi jub, ñu jox Afrique cëram gi nga xam ne mérito na ko am ci àdduna wërngal këpp. Afrique coonoom, ay ressources am, ñu bañ di ko caxat-caxatee ci anam woo xam ni jaaduwul. Deltu ginnaaw bi ñu koy deltul ginnaaw, ñu bàyyi ko suufeel gi ñuy suufeel ay doomam mu daal di dak. Président Macky Sall, fu président nekk dem na fa wax ak yow ci Afrique nag ak jëmub kanamam. Turbine naan maan waaye loolu lépp jeex na ni ki tey, ndax mandat ba jeex na, tey la koy able. Yéene kaay bi naan maan lépp lu jëm ci Afrique, ci sàmm ay valeur am, waaye itam ci caada ak cosaan, ci sàmm Afrique ak am amam ak koom-koomam, ci sàmm Afrique ak démbam, moom président Macky Sall dox na ci, waaye tey jeex na. Las yéene kaay naan maan loo ci man ci déggit, moom Sall Ngaari lam tooro Bourguédé daal dina yóbbu Union africaine foo xam ni kawe na lool, yéegal na ko daal ci yëkkikaay bi. Turbine naan kaan boobu Sénégal ña ngay suufeel ay signalu télévision. Cheikh Niass ci biir yéene kaay bi naan saa si tembe day yéenam groupe Sénégal mooy tëj groupe Walfadjri. Walf Quotidien naan moo taxit dal nañ ci kaw CNRA ni ki démb cib sitin, daal dinañuy xam le ni Babacar Diagne dafa war a able. Cheikh Niass naan ci yéene kaay bi dara jéem a faat jinne bés bu Yàlla sàkk mu lay jommal. Lii nag la CNRA dëkkee ak groupe Walfadjri, bëgg koo faat bés bu Yàlla sàkk, groupe bi di ëpp doole. Direct News naan bàyyee leen Walf seen signal mooy dëgg. Moom Pape Thiogay Fay ci yéene kaay bi naan la Sidi tabax bu leen ko màbbal, tëj Walfadjri mooy wor Sidy Lamine Niasse. Te saa si tembe day fi réew mi toll, bu doon presse bi équipe de football la, te ku dem feneen Sidy Lamine Niasse am cay prime. Saa si tembe soxlatul ay njabootam di liggéey, ndax lu bëri ci presse bi Sidee ko alimenté. Tey jii ñu ne dañuy toroxal gor su mel ni Sidy Lamine Niasse, fuñ ko teg? Le Quotidien naan kon boobu day magistrat yi ña ngay am yëngu goo xam ni doy na waar lool, ay mouvement yoo xam ne jàppal cour d'appel ak tribunaux grande instance yi, parquet généraux yi ci boppam daañu leen yëngal, gësam leen ni guy. Cheikh Tidiane Coulibaly daañu ko wutal ku ko wuutu. Saa si tembe nag woote gi tàmbali na. Le Soleil yéene kaay naan Aminata Mbengue Ndiaye ma nga naan ñoo tey ànd ak président Macky Sall te ñoo assumé ak bilangam, te naan séminaire ba jubluwaay ba du woon ut ab candidat, waaye nag ñoo tey ànd ak président Macky Sall te ñoo tey it ne faax ci biir bilan bi. 24 heures yéene kaay naan kon wax leen ci presse bi, wax leen ci jafe-jafe ak ñaawteef gi nga xam ne ñi ngi koy teg presse bi ci ayuk président Macky Sall la amee te mu ñaaw lool. Tribune yéene kaay naan kon li ñaaw ci réew mi kay mooy violence nga xam ne fitna gi nar a yee ci réew mi te teguwut fenn. Yéene kaay bi naan ONDH mi ngi koy naqarlu. L'Enquête quotidien naan kon tension politique bi day ni mu yéegee ci réew mi ñaaw na ba jéggi dayoo. Sénégal tollu foo xam ne tiitaange am ci askan wi, ñuy jub élection présidentielle yoo xam ne mësta am. ONDH naan dara jàmm ji kay moom buñ ci jubloo soobu ci mën nañ koo am. Sud Quotidien ne saa si tembe fi ñu toll ndax mënee si dinaa dellu ci ginnaaw, ndax réew mi ci boppam li ñuy dippee liberté collective moo fi amatul. Ña ngay tuñ-tuñal di jàpp gaa yi, ay militants yu opposition bi di tere ay manifestation. Moom président Macky Sall di def la yées ñam wuutu woon lañ fi def, arrestation geeg caxat-caxatee, waaye itam salfaañe liggéeyukaay yi jàmbur daal di bari, presse bi ñu daal di koy xoj ba mu daal di étouffé. Sud Quotidien naan maan ay violence am ci réew mi, ña nga xam ne ñoo waroon yor kaaraangi am excès de zèle di tëñ-tëñee seenuk askan. L'Observateur naan violence gi ban ko yeewee yàgg na, ay slogan lañ génn ci réew moo xam ne soo ko toppee daal mënta jur lenn lu dul violence. Xool gat sa gat sa ay caw sa xiir ak yeneen kaddu yi ñaaw yoo xam ne ñu ngi koy dugal ci réew mi, te kaddu googee bu jugee ci làmmiñ yi ci doole yaram yi la daal di jëm, te bu fa eggee kenn mënta wax ba fitna du judd ci réew mi. Bis bi le jour mel ni ku naan kon violence baa ngi fépp di xoolal ma ñoom xene time ak hot time, gaa yi ne dañuy wàcc seeni mariage soli beecoog ñaawteef yoo xam ne dañ koy wane ci vidéo yi. Ku gën a mën a wane sa yaram nga ni kii, te moo ne day ña koy def ña ngay waajal dugg ci néegu sëy. L'Obs naan kon dafa mel ni déggoo ma de, violence gi ci boppam la ñuy yee ci réew mi. Turbine yéene kaay naan kon nan nu may tuuti rek, ndax saa si tembe ñi ngi ci waajtaayu 143 anniversaire bu wooteeg Seydina Limaamu Al Mahdi gi. Consigne yu mujj yi ñu daal di koy joxe ngir liggéey yëpp mën a yemb laataa bés bi. Lii ko di naan man lay Maxtaar wooteeg ren bi day ci siiñu jàmm, jàmm ak salaam la ñu woote, dal la ñu woote, stabilité réewum Sénégal la ñu woote, boole xol yi la laayeen yi woote, réew mu neex dëkk lool la ñu woote, réewum jàmm ak dal la laayeen yi woote. Di leen woo talaata ak àllarba diggante Cambérène, Ngor ak Yoof ci wooteeg Seydina Limaamu Al Mahdi. Laataa loolu mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoo jàmm.
Gis ku ko wax moo di Abba Mbaye, député responsable Taxawu Sénégal. Parti socialiste nag fu mu nekk nii moom Khalifa Sall mbooloo la woote. Retrouvailles famille socialiste.
Ni ñuy waxee retrouvailles famille libérale.
Doomu ndey yeeg doomu baay yëpp daje.
Na ñëpp ñëw.
Leen, ñoo xuloo woon démb, waaye kaay leen.
Bàjjen yi, les bàjjen, les tontons, les umpaañ, les ndijaay, les mag et les rak, na ñëpp ñëw rek. Képp kuy wuyoo socialiste rek ñëwal. Loolu la Khalifa Sall woote. Est-ce que mën na nekk? En politique nag dañuy wax ne il ne faut jamais dire jamais, mais est-ce que mën na nekk? Tey jii nga gis benn Bamba Fall ak benn kii nga xam ne moo di Barthélémy Dias toogaat, Seydou Gueye fës génne xeex jàkkaarloo président Macky Sall. Bu dee Barth am problème parce que ci opposition bi la ne, mais benn Seydou Gueye, maanaam Seydou Gueye sax, benn Alioune Ndoye.
Bu dee Bu dee daje dina.
Benn Alioune Ndoye, dama juum.
Bu dee daje bi Khalifa Sall bëgg dina ko am.
Voilà, benn Alioune Ndoye.
Mais Aminata Mbengue Ndiaye, xam nga dafa wax loo xam ne dafa am solo.
Lu am solo.
Parce que boo waxee ne ñun on assume pleinement notre compagnonnage avec le président Macky Sall.
Loolu la muy firndeel.
Loolu mooy même bu ñu amee problème, parce que en politique on dit jamais.
Waaw, jamais, il ne faut jamais dire jamais. Anamu sax moom Aminata mi ngi.
Mais tey jii nii Khalifa Sall munul composer wala recomposer ak ñoom Aminata Mbengue Ndiaye. Après lan lay wax sénégalais yi? Pour quelqu'un koo xam ne da nga ne da nga bëgg a jaay leneen sénégalais yi. Parce que bu ñu demee bay dindi ki fi nekk, c'est parce que jàpp nañ moom ak ñamu àndal ñëpp dara baaxu ci.
Mais dana de mottali yéene yi. Ñoom socialiste ñoo fi nekkoon avant libéraux yi di ñëw. Ñoom def nañ li ñuy def ba noppi. Fu mu nekk nii waa Parti démocratique sénégalais di woote seen njaboot ñu daje. Waa AFP ñenn ñi di ajouter pour ñoom ñu def pareil. Waa Parti socialiste ñoom noonu la ñu amee droit woote seen famille ñu daje.
Oui, mais xam nga.
Li nga wax lu am solo la, c'est vrai.
Mooy rupture.
C'est vrai, rupture ngay woote.
Munoo ko def, on ne peut pas faire du
Du neuf avec du vieux.
Avec du vieux.
Waaw.
Xam nga loolu benn la. Deuxièmement, day indi beneen paradoxe ci yow la ngay woote ak la nga bëgg. Mais boo bëggee jël ña nga xam ne nee nga dañoo ànd ak Macky Sall, assumer la ca xew lépp, yow nga ne li Macky Sall def dara baaxu ci, mais day am contradiction.
Mais nag Mame Mbaye, li muy wax tamit am na solo, ndax gis nañ ko fekk Benno Bokk Yaakaar, APR. Beaucoup de profils du PDS ont rejoint cette mouvance-là.
Oui.
Et ça a servi.
Mais nag tey sénégalais yi nangootuñu loolu.
Ah aussi.
Transhumance.
Mais fii kan moo fi duggul génnaat à part les Ousmane Sonko, les Bougane Gueye Dany?
Oui, mais Mais justement Sénégal
genre boobu. mooy jeunesse bi moom mooy ñi nga xam ne ñooy doog a ñëw. Bougane Gueye Dany mënoo koo wax ne peut-être duggoon na ci nguur gi génnaat. Ousmane Sonko mënoo ko wax ne dugg na ci nguur gi génnaat. Mais bu ko weesoo, ñu fi nekk nii ñëpp dugg nañu génnaat.
Mais léegi lan nga ci gis?
Dugg nañu génnaat.
Mais lan nga ci gis?
Ah, ñoom lañ fiy tàccu rek.
Kan?
Ñoo fi mobiliser muy fees.
Kan?
Ñoo fi nekk.
Déedéet.
Ñoo fi nekk.
Déedéet, pourquoi ñi nga wax nii léegi cristalliser toutes les attentions? Pourquoi tey jii nii opposition bi am doole?
C'est vrai, rupture boobu si ñoom lañ ko xaar. Quoi qu'on dise, rupture bi si ñoom lañ ko xaar.
Parce que dafa am foo xam ne citoyens yi tamit dañ leen pas xalab.
Mi ngi noonu.
Jox leen carton jaune.
Loolooy
ci élection locale yi, ci législative yi.
Képp ku fi recomposé laa la wax fii, sénégalais yi léegi loolu nangootuñ.
Mais bu ñu demee élection, ñan ñooy falu?
Ñan ñooy?
Ñan ñooy falu bu ñu demee élection?
Mais yow li nga jaay sénégalais, projet bi ngay jaay sénégalais Nangu ko.
moo lay fal.
Sénégalais, man Sénégalais xoolatul ay projet. Xoolatul ay, non, Sénégal xoolul loolu.
Mais li ma la wax li Mambey du
Bu doon projet rek, ñoom Abdourahmane Diouf si local yi ñu génn, kenn gënu leen woon baax programme.
Ci li nga gis.
Ci li nga Ak ci li nga ak li nga
kay. Ñeneen ñi amuñu jotu sax, ñeneen ñi amuñu jotu sax taxawal seen programme. Ñi fi jote seen programme daa bari.
Am nañ
Bougane Gueye Dany, yow du Bougane Gueye Dany taxaw programme bu ñëpp gis ne programme bu mucc ayib la, ñëpp d'accord nañ ko.
Non, Waaw.
Waa Awale ñëpp tudd woon Awale sax ma ni ñu tuddoon ñoom Abdourahmane Diouf.
Aar Sénégal.
Aar Sénégal. Ni loolu ñu gënoon baax ay profil fii.
Bon.
Yow ci li nga jàpp.
Ah, du fekkoon li ma wax li Sénégalais yi wax ñu bëri.
Ci li nga jàpp. Non, ci li nga jàpp yow.
Waa ñu
Mais ñan lañ fal? Lan lañ fal? Politiciens yi nga xam ne ñooy wàcc ci terrain bi di xeex di defante. Ñoom lañu jël yóbbu leen.
Léegi.
Moo tax Assemblée nationale loolu lañ fa am.
Non.
Waa léegi nañu ñëwaat ci Khalifa Sall. Parce que moo waral débat bi. Nañu ñëwaat ci Khalifa Sall. Khalifa Sall bu nee socialiste yi ñëw leen, ñoo xuloo woon du genre, ñoo xuloo woon démb. Mais nañ dajewaat. Fofana a bien fait de souligner ces socialistes qui sont aujourd'hui avec le régime et qui assument Mandat wu Macky Sall bi yëpp du début à la fin, parce que ils ont peut-être gagné ensemble.
ñaari voix du ko am.
Après, bien sûr, le second tour, et ils ont gouverné ensemble.
Attention de.
Donc mënuñu lu dul assumer seeni bilan.
Ah oui.
Khalifa Sall bu taxawee ne leen kaay leen, socialiste tuddul Parti socialiste, tuddul Taxawu Sénégal, Donc képp ku nekk ci njabootu socialiste, ñëw leen pour 2024.
Mais l'appel à la discussion
Mais gëw ma ne appel boobu dina prospérer. Parce que ñii tam nekk ci nguur gi di assumer, moom mu nekk ci fait de côté naan nguur gi na fi jógee.
Mais nag elle est
Waaw.
Est-ce que mën nañoo daje?
Mënul ànd.
Non.
Penc moom dina jaxasoo de.
Ñëpp mënuñu uyu, man je sais que ne ñëpp mënuñu uyu. Mais retrouvaille famille, même retrouvaille famille libérale bi ñuy wax sax, da lay wane ñëpp mënuñu dem, mënuñu wuyu.
Mame Mbaye, dama ne la.
Très bien.
Khalifa Loolu da koy wax peut-être pour ñi nga xam ne xamuñu leen, nekkoon nañ parti socialiste, di dundal parti bi, am yaakaar ci parti bi.
D'accord.
Yoo xam ne Khalifa.
Mais dama ne la
réeróo laax ñu bari ñu nekk si.
Non, dama ne la ñii.
Réeroo ñu de.
Khalifa, non, même bu ñu réeroowul, xam nga mun ngeen bañ a bokk jëmukaay, mais ngeen nekk ay xarit. Loolu du dara.
Merci.
Parce que peut-être fu ñu jàll.
C'est fort possible.
D'accord.
L'espoir fait vivre. Le Sénégal a besoin d'espoir pour vivre.
En tout cas, lu mu ci manti doon, jàppale ne moom Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ne moo nekk secrétaire général bu parti socialiste, en tout cas ba fi ñu toll tas, parce que renouvellement amagul. Te nee na renouvellement congrès rek. Nee na nous sommes tout à fait à l'aise et fiers du bilan du président Macky Sall, que nous assumons entièrement.
Wallaay ñu na.
Nee na ñooma de.
Ñu na.
Police li mu wax maa fekk la bëgg.
Waaw.
Nee na ñooma ñoo ko fekk bokk ci it. Kon bilan président Macky Sall mii seen bilan la. Yéen foog sànq am na bilan matériel. Donc bilan matériel boobu seen bilan la.
Mais lii ñu
Léegi am na bilan immatériel bu nga xam ne peut-être ñenn ñi moom lañ koy ŋaaññi.
Mais Mame Sidi Diop nee na nous l'assumons entièrement bi. mais En gros plan, c'est très bien.
Ah, kay. Dañoo assumer, nit day assumer.
Mais loolu mooy yoon.
Nit day assumer.
Mais loolu mooy dëgg.
Eh, gor da ngay assumer.
Loolu.
Man lii damaa kontaan ci li mu wax de.
Ah oui, mooy yoon.
Parce que ëllëg bu ñuy xas moom, bu ñu ko xasee d'accord na, parce que la moo tax dane dama assumer, damaa bokk. Xam nga la moo bon bokk ba pare reculer, taxaw ci ginnaaw.
Ne bokkuma woon.
Ne bokk ma woon, ñoom la woon.
Dañ maa yóbbaale woon.
Ñoom la woon te sa loxo tax.
Wala ñun mosuñu
Tout comme l'AFP avec Moustapha Niasse.
Qui assume entièrement. Mais c'est très bien, on a vu Odia rappeler cette posture-là avant même que moom suñu yaay ji Aminata Mbengue Ndiaye.
Oui, ci Saint-Valentin.
Voilà, ci Saint-Valentin mu koy jox ay kër yu bëri ne que yaa fi nekk, yaay suñu choco choco.
Assumé nañu, ñoom d'accord nañu. Bien boo nañ leen xarab, nañ leen saaga, nañ leen tam dëmm, ñoom d'accord nañu. Bu bilan amee, bu bilan amul it, ñoom d'accord nañu ne ñoom ci biir seen loxo nga ci biir.
D'accord ni seen loxo ngi ci biir.
Amul daw res.
Terewul ne mën nañu wiccax seen loxo.
Amul daw res.
Amul daw res.
Mais mën nañu wiccax seen loxo parce que
Parce que dañu toll ci jamonoy daw res nag. Am na ñoo xam ne politiciens yoo xam ne bu mettee ñu daw, bu neexee ñu ñëw.
Assumé moo Mais nag Mame Mbaye, politique enjeu la, peut-être mën nañ génne seen loxo à tout moment wala. Politique enjeu la.
À tout non, politique nee nañ bul mas a wax mukk du am. Parce que nag lu nekk am na fi.
Never say never.
Parce que bu ñu demee ba wax ne retrouvailles famille libérale, ñu naan boo moytuwul kii di président Macky Sall du samp ndëndëm, Karim Meïssa Wade mooy nekk candidat wam. Xam nga ne Karim ko tëj, ku ko tëjoon wala Idi Ndaamal Kajoor.
Mais après si on en prend-
Lu ñu defantewul ci arène politique bi, ñoom ñoo ñu di wax noonu fii.
Mais nag si on en prend exemple de Ndamal Kadior, on verra que les Sénégalais sont réfractaires à une personne qui en perd de sa crédibilité
Des Sénégalais. Parce que quand tu dis les Sénégalais, yow ci sa bopp da ngaa dugg ci biir.
Mais beaucoup, hein, beaucoup. Certains préfèrent le taire, mais beaucoup d'entre eux deviennent.
Ouais, des Sénégalais.
En tout cas loolu la yéenekaay bi wax. Moo tax it Khalifa Sall ci maa ngi leen ko doon wax sànq ci l'Observateur, nee na moom bëgg-bëggam du lenn lu dul famille, non, ci Vox Populi nee na je tends la main aux socialistes pour la victoire en 2024. Donc moom mi ngi yaakaar ci socialistes yi ngir nag mën a am ndam 2024. Moom yéenekaay bi daal dina si dikk na également ci leader bu président bu Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ngi leader yu coalition Yewwi Askan Wi, ñu ngay accuser président Macky Sall ne nag wax fa dëgg neex yàlla na muy doxale ni dara aw ci yoon. Mbirum régime dictatorial boobu, maanaam maa fi ne maay buur di bummi, loolu la ñu bëgg mu jeex. Ne waa ONDH nag ñu ngay sàkku fii ñu toll pouvoir opposition bi ñu toog waxtaan na sedd. Ñoom nee nañu mbasa mbasa fu mu nekk jot na nag. Nee nañu fii réew mi toll nii, fitna gi sagar nu muy xeeñee, wax fa dëgg-dëgg jot na ñu ne mbasa mbasa, coow li jeex. Donc nañ ci bàyyi xel. Aca ñu jàll peut-être jeexale ci l'Observateur. Nee nañ fi mu nekk nii ay bàkk yi nga xam ne ay kàddu yi nga xam ne neexul ba neex, mais gassa gassa sax xam ngeen ne saaga la. Mais dañ koy waxee, dañ koy waxtaanee, ñu ngi koy fowee, mais ñëpp xam nañ ne saaga la. Caw sa xiir mooy dóor peut-être genre yooyu, mais nee nañ ay kàddu la yu nga xam ne ni sunu doom yi ñu ngi koy fowe te danger la ëllëg.
C'est vrai.
Parce que nag dañuy faral di wax ne wax ju neex sarax la. Wax ju neex sarax la. Mais nag arène politique la ñu nekk, tàmm nañ ko fi. Am na ko fi waxoon ne ku leen sànni xaw ma lan jël leen seenu vélo.
Am na ko fi waxoon.
Loolu Ablaye Wade ngay
Ablaye Wade moo ko fi waxoon, jël leen seenu vélo. Te góor gi moom it dégg na lu ne, góor gi dee na, suul leen ko. Magum jëm nga ne ko dee na, suul lañ ko. Donc arène politique moom tàmm nañ fi dégg wax fa dëgg ay discours va-t-en-guerre, yenn kàddu yeex yooyu. Mais nag bu politique bi da masaana jeex rek jeex na. Mais malheureusement fii ñu tollu Sénégal, 365 jours sur 365 dañuy politique.
Yokk si 366.
Ñoom ñoo yor ñoo.
Te puis danger bi journal bi souligné mooy mën na nekk danger ci jeunes yi.
Waaw, su ndaw ñi.
Parce que y a des gens yoo xam ne ils n'ont rien compris. C'est pas parce que tamit ñu ngi ci politique que lu la neex nga teg ko ci deru nit ki.
Ah, c'est vrai.
Du loolu. Ñu ngi ci jamonoy saaga, ñu ngi ci jamono audio, ñu ngi ci jamono vidéo, ñu ngi ci jamono yàq der.
Loolu lañ nekk. Gis nga Yëkki kàddu gu ñaaw teg ko si deru doomu aadama, xamaloo ko dara, rawatina mu nekk ay tuuma.
Baaxul.
Nee na boroom xam-xam bi nee na mi ngi mel ni nga jël kayit gi passé na mu set wecc, tàll ñareet, ah, nga jël ay kàddu yu ñaaw def ko ci kawam ba mu def nii ñëpp ñëpp daal ci kawam.
Nga boxoñ ko.
Nga boxoñ ko, ñëpp di ko xalab, di ko xoole, di xam nga mu dem ba moom xajatu fi. Ëllëg nga ne man maa waxoon kat, wax fa dëgg neexee la, ay tuuma rek yu ma tegoon ci kawam la. Mais amul, politique bi moo ko laajoon, moo tax ma wax loolu rek, mais dépassé nañ ko. Mais est-ce que këyit googu tey nga tàllal ko nii, këyit gi mën na mel nu mu meloon?
Déedéet.
Mënul mel nu mu meloon, ñagas na ba pare, parce que terewul ñag gàkk-gàkk yaa ngi si.
Lii ñaaw ñaaw na ba pare.
Ñaaw na ba pare. Donc lu foofu la ñu toll.
Très bien.
Da nga naan dama koy waxal pour rek mu noppi wala mu tëj gémmiñam wala mu écarté wu ndax dafa ragal ay wax.
Très bien.
Mais ëllëg après wax jooju du deñ.
Moom Omar Cheveux nee na pour waxu politicien daal, ku ko gëm yow la engagé.
Engagé loolu.
Merci beaucoup.
Léegi nag pour bañ yooyu, man su ma naree wax ci Mambay, naa dindi turu Mambay, def ci turu sama waajuru góor wala bu jigéen.
Ma xool.
Jaaraat ci kàddu yi ndax dina neex wala du neex.
Wallaay.
Merci beaucoup, l'exemple est frappant. Mi nga ko Mambay, ñu àddu rek ci li gën a fës ci bopp xibaar.
Li gën a fës ci xibaar yi, toogaanu ñaxtu bi démb sa buntu groupe Walfadjri. Jàppale ne mbooloo mu sakkan ñoo fa joxante woon dig daje. Toogaanu ñaxtu bi lañ sa doon ñaxtu du lenn lu dul 7 fan yi nga xam ne CNRA dafa coupé woon signalu groupe de signalu Walf TV. Rassemblement nag bi nga xam ne namoon nañu ko amal tey jeex ëllëg, jàppale ne préfet bu Dakar def leen ko aaye. Daañu waxtaane it date wi ñu jàpp, 25 ci weeru février atum 2024, mu di présidentielle bi nga xam ne élection présidentielle yi. Coordonnateur bu pôle des non alignés nee na nag la ñuy tiit ëllëg moo di lawoon daal di dikkaat rek, coowal parrainage geex lu ñu xeetoo. Déthié Faye ne kon lii gënoon moo di lépp lu nga xam ne jotoon nañu ko waxtaanee si dialogue politique ba, ñu daal di koy jëfee ngir ay élection yu tëddee ñaaxaanaay. Ànd gësëm ak seen coalition ba inter coalition laa koy wax, coalition bu mag ànd gësëm ak bokki moomee li liggéeykat yi. Ci àjjuma ji lañu buur seen 3 fanu grève yi nga xam ne jot nañu ko amal. Bilan bi mbégte la ñu sàmm. Mballo Dia Thiam mooy ni xamle ne nañ 36 ci ay bërëbu fajukaay di ay structure hospitalière jàppale ne kon fonctionné ñu lu dul kon rek lu mënta ñàkk, maanaam service minimum. 1400 ci ay poste de santé dañu tëj, 600 ci ay collectivité territoriale, maanaam bokki moomeel yi joxuñu sax benn kayitu juddu. Loolee daañu si dikk si bile jotaay xibaar. Tàggat yaram, Pape Mante Mbub li yéen kay dëxëñ ak Mantulaay ci bundoy faram fàcce gi ngeen taaxirlu, ñu ànd Cheikh Simon Pierre Faye ak Mamadou Fofana.
Des maires.
Mbooloo mu takku ñoo joxante woon dig daje démb sa buntu groupe de presse bu Walfadjri. 7 fan la ñu coupé woon seen signal, andiwaat nañu ko. Toogaanu ñaxtu bi loolu lañ doon ñaawlu doxalinu CNRA. Rassemblement bi nga xam ne waroon nañu ko amal tey ji si samedi ba ëllëg ci dibeer ji, préfet bu Dakar daf leen ko aaye. Direction bu Walfadjri nekkoon nag bàyyi nañu ci xel, waaye xeex bi du fi am, dañu koy wéyal ndax Babacar Diagne bu CNRA bëgg-bëggam moo di mu tëj groupe de presse bi di Walfadjri, waaye ñoom it seen bëgg-bëgg moo di moom mu abale ci bopp CNRA. Alassane Balde, Abdou Malick Thioune.
Mobilisation bu takku lañ nemmeeku niki ajuma ji ci makkaanu groupe Walfadjri. Mobilisation bu ni mel nag, direction ba ñu ko daal di woote gannaaw bu ñu daggee signal télévision ba ayu bës a ngi nii. Ñii ci ajuma ji ñu weesu jaare ko ci waa CNRA la ñu gàll seen ndod nag mu di couverture irresponsable ci manifesté yi xewoon ci Mbàkke. Loolee nag directeur ba daal koy dax, xam ni rek abus d'autorité donc lay niroo.
Ñu ne tey dañuy sitting, ñoom ñëpp ñu ñëw, man mënuma am satisfaction bopp lool. Ñu ngi booloo nekk benn, lu ñu bëgg dinañ ko am. Ku dal suñu kaw ñu jéem ko régler. Man je fais pas de différence, awma différence man ci RTSO, TFMO, Sen TV ak beneen ak beneen ak beneen laa cemale.
Waa CAP moom jàpp ni ndogal bu ni mel nag teguwul fenn te dagg signal nag ci mim réew dafa war a jeex.
Ñu ne nag lii dootuñu nangu Seetaan ñuy tëj benn télé, ñuy couper signal benn télé. Il faut que ñu taxaw, ñu bañ. Et mobilisation bi ñu gis nii dina tax ëllëg duñ ko xalaatati.
Naam sax préfet bi daal nay tere manifestation yi nga xamante ni moom lañu namoon ci gaaw ak dibéer bi ñu dëmmal. Loolee mu mel ni yàqul benn yoon ci seen pas-pas ñu daal di tekki ndombol tànk kii di Babacar Diagne ci boppu CNRA, te ñu jàpp ni loolee dafa war a nekk rek càkkuteefu presse bi lëmm, suñu sukkandikoo ci responsable groupe Walfadjri.
Ay ndaw yu ñu tegoon loxo maire bu Bignona ci manifestation bu nga xam ne jigéen ñaale Sonko ñoo ko doon amal gannaaw ba mu jóge woon sa procès bi dañ ñibbi. Maire bu Bignona ci boppam yëkk na si kàddu, mu ngay xam ne ko ñu si jëlee woon ay gaañu gaañu, daanaka nag ñu ngay tàmbalee amuk tan. Ñu bëri nag teg nañ sa loxo. Bakary Diatta moom maire ba nee na nag ngalawaay ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci commune am, mu ngi leen di sàkku manifestation bu amatee ñu bàyyi fa la nga xam ne commune bi moo ko moom, ñu bañ koo caxat caxatee yenn ci ay infrastructure, ndax nag neexul ba neex ngir yombal seen ak nekkin moo tax ñu sanc ko. Waaye bu fekkee saa bu ñu manifester rek taal baa yàq lu nga xam ne tabax nañu ko fa, gox ba da suqaleku. Bakary Diatta ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Kaw manifester boobu, mais force de défense yi jàmmarloo ak ñoom, tere leen ñu manifester, ba loolu mu jotoon indi ay jàmmarloo yu métti, ba ay ndaw jëlee fa ay gaañu gaañu. Ñaar ndaw ñoo fa jëlee ay gaañu gaañu, ay gaañu gaañu yu am solo nag. Kenn ki bët bi yàqu na, kenn ki ci awraam pratiquement la jot am ay gaañu gaañu yu métti métti métti. Démb si guddi lañ ko jot évacuer sur hôpital régional, jot nañ ko opérer. Kenn ki ñu ngi ci kawam jamono bu ñuy wax ak yéen ni. Instant bi seen état de santé bon xaw na tane, stable na, waaye kii ñàkk bëtam ak ki nga xamante ni awraam mun naa mu ñàkk ko, loolu jafe-jafe la. Donc am na ñi nga xamante ni yoon daf leen teg loxo. Lu mot si ay 20 ndaw ñu jëwal leen procureur tey. C'est vrai que yàqu-yàqu yi duñ ko ñaan. Waxtaan nañu ak ndaw yi ni que loolu bu mu fi amaat, parce que ñooñu ay doomu Bignona ñoo fay liggéey, ay nitu Bignona ñooy mooy investir si loolu. Donc gisuñu njëriñ war koo yàq, parce que loolu bokk na ci li defar suñu dëkk.
Simon, fi maire bi daanelee dafa am solo. Mu dee manifestation bu amee, gis nañ ndaw ñi lu leen romb dañu koy yàq, bus bi dañu koy taal. Sénégal ak moom, donc ñoo ko moom. Maire bi, gis nañ ay maire yi nga xam ne dañ leen fi taaloon. Kayitu juddu yi ñu si bëri ba fii mënaguñu am kayitu juddu, moonte de suñuy kayit la te ñun ñoo koy yàq. Donc est-ce que jotul tam ñu xoolaat bu ñuy manifester?
Jot na ñu xoolaat na ñuy manifester. Man maire bi laa àndal ci kàddu yi nga xam ne wax na ko, parce que moom en tant que maire également, rôle am mooy protéger waa dëkkam, protéger également infrastructure ak yeneen xeetu jumtukaay yi nga xam ne ñoo fa nekk te askan wa di ko soxla. Jumtukaay yemu rek ci ay tabax, mi ngi jëm ci oto yi, mi ngi jëm ci yeneen ak yeneen yoo xam ne mu nga ca dëkk ba. Te ni mu ko waxee nga jaaraat ci mooy ne ñu bëri dañuy manifester contre nguur gi, yaakaar ne bu ñu tojee bus nguur gi la ñuy def lu métti, wala boog nga ne président la mere, xaaral ma dem taal Sonatel wala taal Auchan wala taal xawma fan, comme li amoon Touba par exemple, Touba Mbacké plutôt. Donc boo xoolee genre situation yooyu, yow li nga yàq yaa ko soxla ak sa waa kër. Buur mi ngay wax, buur moomee jaaru fa jënd, buur moomee jëlul kaar yooyu nga xam ne ñun ñoo ciy buuxante chaque jour ak sunuy waajur, sunuy jarbaat ak sunuy doom. Kon nit ñi il faut ñu xoolaat mer warut mën a tax ba peut-être nga yàq alal boo xam ne yow ci sa bopp dangaa contribuer woon ci alal boobu. Boo yàqee dëkk bi, après dëkk boobu ku koy defaraat? Yow ak say ñoñ. Donc loolu na koy nit ñi di sóoraale, na koy nit ñi di sóoraale. Mën nga manifester tranquillement. Abdoulaye Wade créé woon na fi ay brassard rouge, maanaam nga am sa mer, nga am say doléance, mais nga xam noo koy fësale ba ñëpp xam ne yow mii kat kontaanoo. Mais mënoo ko fësal lu dul di sànni xeer, di toj, di taal ay pneu, ay kër, ay oto. Loolu lan lay nirool?
Doy na waar.
Parce que après bu réew mi yàqoo, ñun ñoo koy tabaxaat. Bu suñu jumtukaay yi ñu soxlaa ñun ñëpp yàqoo, ñun ñoo koy lijjantiwaat, indiwaat ko. Donc il faut également nit ñi delloo siwaat seen sago, ñëwaat tuuti ak sérénité, xam ne nu ñuy ñaxtoo.
Mamadou Fofana, ñu waxtaanee ko 25 ci weeru février 2024 mooy date bi ñu jàpp ngir présidentielle yi. Coordonnateur bu pôle des non alignés ni nag faw ñu xoolaat nag lu ko mooy rek la woon moom mooy amaat lu ko mel ni kon coowal parrainage yeex lu ni xeetoo. Li gënoon nag moo di lépp lu ñu waxtaanee woon si dialogue politique boobee nga xam ne woote woon nañ ko fi, ñu daal di koy appliquer ngir ay élection yu tëddee ñaaxaanaay. Déthié Faye ay kàddoom, ñu teewlu ko nang ko bakka yokko.
Loi yi nga xam ne ñoom ñooy organiser élection présidentielle 2019 ba léegi indiwuñ ci benn coppite. Dafay mel ni boo sàgganee ni ñu demoon élection en 2019 moom la ñu bëgg a demee élection en 2024, te loolu mën naa indi ay jafe-jafe yu bëri. Sénégal, jumtukaay boo xam ne nit ñi déggoo nañ ci wóolu ko, jumtukaay boobu la ñu amul. Xeex yi amoon 2019 pour mën a déposer ñi nga xam ne ñëpp dàqoon nañ seen candidature en 2019, nañu fexe ba am jumtukaay bu leer bu ñëpp d'accord. Ensuite caution bi ñu wàññi ko. Koo xam ne kii am nga programme, sénégalais yi wóolu nañ ko, nga am sañ-sañ. Président de la République def ne woon lépp loo xam ne déggangoon ci rek dinañ ko doxal. Bi dialogue politique bi jeexee ak léegi, am na point yu bëri yoo xam ne déggoo woon nañu ci te ba léegi doxaluñu ko. Code électoral bi am na ci mbir yu bëree bëri yoo xam ne il faut que ñu changer ko. Bu ñu ko deful rek, coow li na amaat ci élection présidentielle, te réew mi dafa toll foo xam ne lépp loo xam ne dafay indi coow, dañoo am intérêt pour moytu ko.
Secrétaire général bu groupe de recherche d'appui à la démocratie participative et bonne gouvernance, GRADEC, Babacar Fall, expert électoral la. Nee na nag li ci des kay wax fa dëgg neex Yàlla moo di gannaaw ba ñu jàppee datu élection yi ba noppi, direction générale bi daal di nag mën a dérouler calendrier bi nga xam ne moo ñeel wàllum opération électorale bi ngir ñu mën a respecter délai yi mu laaj. Ñu teew lay kàddoom.
Ala kulli xamoon nañ ne février lay doon, dañ jàppoon ne day nekk soit le 18 février wala le 25 février. Donc loolu décret bi ñëw na firndeel na le 25 février lay doon. Li muy permettre mooy waa direction générale des élections dinañu mën a def leen calendrier électoral. Dafa calendrier bu ñu koy def ci datu élection bi la ñuy départ pour xool opération bu ci nekk, waxtu wañ ko war a def, ban waxtu la ñu war a déposer candidature yi, ban waxtu la ñu war a verser caution bi, ban waxtu la ñu war a commencer collecte, maanaam signature yi, bu fekkee ne donc parrainage c'est toujours maintenu. Maintenant li ci des mooy ñu fixer date bi nga xam ne ci la ñu war a def maanaam bindu bi ci liste électorale yi, parce que loolu tant que décret bi génnul mënuñu ci woon dem, parce que ñi nga xam ne ñooy bind, il faut que ñu xam ñan xale la ñu war a bind, parce que loi bi dafa wax ne kii woote mooy ki nga xam ne bisu élection bi dina fekk 16 atam mat. Kon nag léegi li des mooy ñu jël décret bi daan ne kat révision exceptionnelle période sangam la, nangami fan lay durer, période contentieuse bi nangami fan la, et cetera, ñu mën ko waajal.
Fana coowal parrainage bi yax nag lu mu mën a andi ëllëg, dafa mel ni mbir yi du jàpp date kese mooy tax ak dal daal di am.
Waaw, parce que quand même parrainage bi problème la. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. CEDEAO wax na ko. Sénat reconnaître na ne am nañ ci problème, modalité yi war nañ ko xoolaat. Mais man xam nga ci wàllum parrainage bi, man jàngat ma ci am, c'est simple. Ñaari mbir la. Opposition bi ñooy réunir xeex ko. Wasalaam. Bu ñu réunirul xeex ko, ñu bëri duñu jàll. Loolu moom maa la ko wax fii. Loolu benn la.
Buñ ko xeexul ñu bëri duñu jàll.
Duñ jàll. Ñaata nit nañ fi téye ci ay parrainage? Malick Gakou téewuñ ko fi parrainage.
Ah kay.
Bougane Gueye Dany téewuñ ko parrainage.
Ah kay.
Et pourtant moom la mu ñëw ci parrainage indi ko, mais boo ñëwee ca élection bu mujj bi nga xam ne moom nga ko mën a xayma, 222 000 voix, mais kooku amoon na lu mu mën a defee parrainage. Fu ñuy laajee 35 000 wala 65 000 signature.
Amoon na ko de.
Kon donc ñoom ñëpp ñoo war a booloo xeex ko mu dañ. Bu fekkee nag dañ ko jàpp ne lii de man concerné wu ma parce que dinaa am lii ñeent ni kii, le problème va rester et va demeurer. Parrainage du mës a dañ. Beneen voie bi nga xam ne am nañ ko pour xeex ko, mais le parrainage, mais loi la. Ils ont des députés à l'Assemblée nationale. Configuration bii ñu am tey au niveau de l'Assemblée nationale, opposition am ko ci doole, mun na leen permettre ñu régler problème ak question yu bëree bëri bëri yi nga xam ne ñu jàpp nañ ne lii nekkul loi boo xam te nii bu jaar yoon la. Donc léegi nag wax ji ak lépp ci seen loxo la nekk. Ñoom opposition bi ñooy xam buñ ko bëggee xeex ñu ànd xeex ko par voie nan la tuddati, ñu dem Assemblée nationale xeex ko fa. Bu ñu àndut it ñu xam ne parrainage bi bu fi continuer ñu bëri duñ dem.
Mais xeex bi mën nañ gis ne Abdoulaye Tine rek moom moo ko fi xeex xeex bu sérieux. Lu ko mooy ñu ges bi ñu waxee ne duñ dem ëllëg, dañuy dem jëli ji seen retirer seen fiche, dem uti jaay parrainage.
Maître Abdoulaye Tine di avocat, di acteur tamit parti politique, parce que parti politique la jiite. Man yàgg naa wax ne dafa wéet ci combat bi. Parce que au moment où ñu ngi doon peut-être li ci mujjee mooy local yi xawma législative yi. Au moment où ñu ngi doon wax ne Nañu bañ parrainage bi ak nangam nangam, mais ñi doon wax ci kaw boo fekk ñu ngi yónni seen ay nit ci suuf pour ñu dem ministère de l'Intérieur jëli foofu ay fiche de parrainage.
Ñoom la rek de.
Di préparer wu, parce que xam nañ ne xëy na lii fa la ñuy mujjee. Tey jii wax ji dafa jógaat parce que tout simplement président de la République jël na décret, ministère de l'Intérieur wax ñu ne président décret bi mu jël mooy convoqué na le collège électoral pour présidentielle bii di ñëw le 25 février 2024. Ci diggante bi nag des na at, ci diggante bi lu ne xej na ci, ndax question bi njëkk a jóg mooy parrainage bi nu muy demee. Comme depuis lors ñu ngi koy xeex 2019, parrainage bi bokk na, ñu bëri dañ koy fàtte, mais parrainage boobu ak coow li mu indi woon bokkoon na ci li waraloon après bi élection bi jàllee, coow li bëri, président ne comme loolu la, nañu pencoo yëf yi, xool lu ñu juboo rek ngeen wax ma ñu jëfe. Bokkoon na ci li waraloon peut-être ak yeneen poñ, mais essentiellement coow li amoon ci élection yooyu ak ñu naan sàcc na ak sàccul moo taxoon ba ñu woote pencoo. Pencoo googu, dialogue politique, ab dialogue national, dialogue politique ak yeneen yooyu yëpp, fan la mujjee? Parce que après coow li jógaat na après. Léegi nag dafa mel ni li ñu doon waxtaanee woon yépp kon finalement mujjewut am njëriñ. Xëy na am na ñaari ñetti poñ yoo xam ne réglé na ko ci wàllu langue politique yi, mais yemul foofu parce que beneen échéance ngi ñëw te coowal parrainage bi day ñëwaat. Maître Abdoulaye Tine nag ndeysaan yàgg na cee wéet. Def na ci lu ne, xeex na ci fu ne, dem na ba CEDEAO, jox nañ ko fa ndam. Mais au Sénégal ba léegi mi ngi fi. Man nag jàpp naa ne tant que ñi fi nekk parrainage bi mu ngi leen di arrangé, duñ ko fi jëlee. Te li foofa na wax rek moo ci nar a amaat, dina am ñeneen ñoo xam ne tame bi dina leen téyewaat, dina leen segg, tege leen côté.
Ñu waxtaanee waa coalition Ànd Gësëm ak kuréel ga ñu boolool ngir na xeex. Ñoom ñoo ngi àjjuma la ñu buur seen ñetteelu fan yi nga xam ne dañ ko doon grève. Mballo Dia Thiam ne mbégte la ñu sàmm ndax 36 ci ay bërëbu fajukaay, structure hospitalière, fonctionné ñu lu dul service minimum, maanaam lu mënta ñàkk. 1400 ci ay poste de santé dañoo tëj, 600 ci ay bokki moomeel, maanaam ay maire yi jotuñ joxew ñu ay këyit. Loolee nag nee nañu tey ji dinañ ko gën a xayma ngir xool seen fukkeelu plan d'action ak benn nu ñu koy doxalee. Mballo Dia Thiam ay kàddoom rajo tay Ñing.
Bilan bu positif la. En dehors des urgences ak service minimum, mën nañu wax ni lu toll ni 40 hôpital ak benn ci 38 yi yëpp, lu dul urgence ak minimum amu fa. 1500 poste, 400 poste de santé tëj nañ, lu mat 95 centre de santé yoo xam ni minimum ak urgence rek moo fay dox. Lu mat 600 mairie wala ay collectivité, 600 boo demee mënoo am sax benn PV bi. Comme ni ñu waxoon dañ koy taxawal, taxawal nañ ko. Ñàkk yeeg glacière yëpp delloo nañ ko finalement parce que kenn vaccine. Ministre bu bees bi, ministre fonction publique, wootewul ba léegi Gallo Ba. Pour ñun gouvernement bi mi ngi tax xam lu ba léegi. Mais collectivité locale yi moom président association des maires du Sénégal woote woon na démb, te moom nee na ministre bi dana génne circulaire ci fan yi di ñëw, te maires yi danañu fay agent yi li ñu leen ameel. Léegi nag ñun suba la ñuy xayma, samedi ñu xayma, danañ demaat ci beneen 11e plan d'action.
Plan d'action 10 bi buur na, amaguñu satisfaction, ñu ngi ci 11e. Mamadou Fofana, dafa mel ni ñi kenn déggu leen de.
Xanaa Bañ a bàyyi xeex mi rek. Ay xeetu calmant yi ñu leen di bëgg a dóor ay woy, le président de l'association des maires du Sénégal dina génn circulaire ak ministre bi pour maire yi kii, tant que rek jotuñu seen xaalis buñ ci dellu gannaaw. Et tey dalay wan impact bu mu def seen grève bi, dalay wan également importance bi nga xam ne ñii di liggéey ci moo xam muy ci wàllum kër docteur wala lu jëm ci wàllum mairie yi, ñoom dañoo am solo sa waay. Te tamit mënuñu fi nekk sa waay golo di bay baabul di dundee. Mais ba kañ? Yéen ñi ci kaw yéenay tedd, mais le bas peuple, ñenn ñi nga xam ne ñooy liggéey liggéey yu gën a am solo, ñoom ñooy liggéey liggéey bi yépp, ñoom nañu gën a ñàkk a considérer. Mais ndax la autant ni ñu yokkalee salaire ñi nekk ci état bi, nekk ay fonctionnaires, nekk ci yenn secteurs yi, autant dañ ko war a def ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi ci collectivité territoriale yi. Pourquoi on a parlé de fonction publique locale? Kon donc boo yokkalee fonction publique bi nga wax ne yow jàpp nga ne moom mooy fonction publique bi nga jàpp ne fii fonctionnaire yi ñoom ñoo fi nekk, à côté nga ne leen wéy nañ leen utal fonction publique locale, donc dañoo war a bénéficier wu des mêmes avantages ak lépp li nga xam ne jëm na ci fonction publique bu mag bi nga jàpp ne. Mais boo indee discrimination bii nii ba pare nga bëgg leen a wan leen ne amoo leen solo noonu, parce que depuis kuy grève, premier plan d'action, deuxième plan d'action ba 10e plan d'action, c'est une manière de faire comprendre aux gens que yéen ñi tekki woo leen dara. Parce que bu fekkoon ne jox ngeen leen gëdd ak Li nga xam ne moom moo war sa digganteeg ñoom, mais di nga jéem a xool nan nga mën a satisfaire seen revendication bi.
Simon, xeexub ànd gësëm beex collectivité territoriale yi.
Soxla jàmbur de, kenn du ko xeebal. Te man ànd naa ci doléance yi nga xam ne moom la ñu yëkkati, mais nañu moytu lenn seen doléance yi, ñu bañ ko fësal rek wala yemale ko ci mbirum xaalis, parce que am na yeneen yu dëxuñu ci seen plan d'action. Mais buñ ko fësalee rek ci ay affaire prime ak yooyu, amaana li daloon enseignants yi ak lenn ci peuple bi ne enseignants yi moom duñu grève lu dul mbiru xaalis, ñoom loolu nañ ko moytu, parce que déjà li ñu am ci waa kër docteur yu mën a taxawu askan wi bu ñu feebaree doyut. Sunu personnel de santé bi, ñoom yàgg nañ ko kaas, doyut. Infrastructure sanitaire yi, maanaam boo feebaree nga dem poste de santé, centre de santé wala hôpital nga faju, doyut. Ña fa ne di faj doyuñu. Grève baa ngi bëgg a yàgg, grève baa ngi bëgg yàgg. Pour juste wax ne kilifa yi tam nañ ci góorgóorlu, nañ ci taxaw, parce que ñii yàgg nañoo jooy, ñii yàgg nañoo jàmbat. Nañu xalaat askan wi nga xam ne 3 fan yi yëpp, 4 fan semaine bële passé, 3 fan semaine bii di jeex, amaana beneen semaine a ngi ñëw, parce que ñoom ñu ngi annoncé beneen plan d'action bu ñu defee seen xayma tey jii. Kon nañu yërëm askan wi nga xam ne bérébu fajukaay yi doyut, médecins yi doyut, infirmiers yi doyut, dara doyut, jumtukaay yi doyut. Nañu sóoraale loolu. Beneen bi, bu ñu fàtte tamit ndaw ñi, xale yi, les nourrissons, parce que programme élargi de vaccination, ñoom ànd gësëm ñii waxoon nañu seeni ay nit ne lépp lu ñu leen joxoon ci matériel, lépp lu ñu leen joxoon ci dose vaccin, dem leen ngeen delloo ko. Du ñu dugalati suñu loxo ci PEV, xanaa ñu régler suñuy jafe-jafe. Donc foofu tamit nguur gi war na xalaat bu baax a baax lii nii ba kañ, lii nii ba fan, lii nii ak ñan. Nañu woote penco te taxaw ci lu dëgër, bu jaree ñu impliquer l'association des maires, parce que am na ay liggéeykat yoo xam ne ñu ngi dépendre ci intersyndical u Sidia Ndiaye di collectivité territoriale. Ñooñu tam nañ leen ci boole, parce que y a des agents de santé yoo xam ne ci mairie yi lañ dépendre. Ñooñu tamit bokk ci ñu war a jot seen wareef ak seen i yelleef, jotaguñ ko, ñu koy réclamer. Kon bal bi dafa des ci camp nguur gi ak tamit maire yi. Nañu fexe nu ñuy lëkkaloo ba gaaw a saafara lii, parce que sinon naruto sotti.
Jaajëf Simon Pierre Faye, ma bàyyi la nag nga dem nag, rédaction baa ngi lay xaar.
Mën naa ni café.
Nga naa ni café.
Waaw, jërëjëf.
Ayca, bon week-end Mamadou Fofana le pertinent.
À vous aussi.
Bon week-end à tous.
Laata Pape Mante Mboub nag, jàppale ne kon benn rapport d'enquête dafa génne bu Observatoire national du dividende démographique, ñu def ko si diwaanu Dakar, Thiès, Diourbel, Kaolack. Résultat yi jot nañu ko siiwal ni ki démb. La ca gën a fës moo di askan wi ndekete yoo dañuy jànkonteel ñu sa bari ay mbal wàllum infrastructure, wàllum formation professionnelle ak jigéen ñi mën a demal seen bopp. Ay kàddu yu tukkee si Assane Ndiaye, directeur de la planification, ñu teewlu ko Tidiane Diallo.
Na jàpp ci kii bi, parce que santé bi boo gisee ma ngi cee def lu ne fi mu ne, autoroute à péage yeeg yooyu yëpp, infrastructure bi. Au niveau éducation aussi, ñu ngi defar ay université, xale yaa ngi jàng, mais des na daal. Ñuy wax ne daal vraiment nañ gën a jàppale pour que yooyu am ay jéego, mais aussi xale yi ak ndaw yi am ay xëy, ñu jàppale jigéen ñi aussi, former leen ba ëllëgati si biir nga xam ne loo leen mën a jox ñu mën koo gérer. Parce que recommandation bi ñu demee ci région yi, xool nañ ne boo xoolee am na ponk yoo xam ne jëlan nañ ko mu feeñ ci liggéey bi. Boo xoolee li ma ko waxee léegi sànq, mooy infrastructure yi war nañ ko yokk. Éducation bi aussi war nañ gën a jàppale xale yi ñu gën di jàng.
Ñu waxtaanee ranch bu dolli, nees mën a def ba exploitation bu ranch bu dolli boobee doon lu am solo. Loolee moo nekkoon solos benn ndaje bu ñu woote woon foofee sa diwaanu Linguère, mu nekkoon ci teewaayu autorité administrative yi, élus locaux yi, acteurs de l'élevage ñi di yëngu ci wàllum mbay mi, ci teewaayu jëwriñ bi ñu dénk wàllum sàmm gi. Moom ci boppam nag wax lañu kon yéen def nañu ay propositions yi nga xam ne faw ñu bàyyi ko xel ngir ranch bu dolli ñu mën koo jëfandikoo na mu waree. Ñu ànd Cheikh Mass Ndiaye sa Linguère.
Sababu ndaje bi moo doon ñun ñëpp ñi nga xam ne dañoo seq ranch Djibo Leyti Ka bi nekk fii ci Dolli, ñu def benn lël boo xam ne 2 fan la woon. Liñ ci doon wut mooy président de la République daf nañu waxoon ne nañ dajale njaboot googu yépp, ñu saytu xool ban dispositif de gestion moom la ñuy def. Nañ wut xalaat benn modèle de gestion boo xam ne moo koy yore, mën a moo ko mën a amee pour aar ko, benn fexe Li ñuy séentu ci ranch bi mooy ranch bi mën ñoo jàppale ci ndawal gi Sénégal soxla, meew mi soxla sa ranch ban koo mate.
Ay kàddu yu ministre Aly Saleh Diop, jàppale ne Mass Ndiaye moo ko taataan. Sa diwaanu Kolda foofee, ndaje lañ fa woote ngir xool seen tali yi nees mën a def ba entretien bi lépp aw ci yoon. Jot nañ fa waxtaan nag ba gis ne kon nag loolee bés bu taxawee ak nag yoon wi nga xam ne teg nañu ko, programme bi ñu teg, ndaw yu bari mën nañ si amum xëy. Ñu wutali sa diwaanu Kolda, fekk fa Pape Kadiali Badji.
Njiitu FERA, Fonds d'entretien routier autonome, di joxe xibaar bu neex ñii di collectivité territoriales yi.
Xool nan nañuy def ba telle manière que ñëpp ñu tolloo. Donc moom moo tax convention yi, incha Allah rabbi, yëpp compteurs yi, comme ni ma koy waxee ci biir, dañ koy remettre yëpp à zéro. Mais pour permettre en tout cas jeunes yi di am salaire yi nga xam ni président ni mu ko bëggee noonu lay demee.
Directeur général bu FERA mi ngi yoon fii ci Kolda ngir weccoo waaye it waxtaane lu jëm ak acteurs yépp ci programme spécial xëyu ndaw ñi.
Ci biir loolu, koppar yooyu mu jël si 17 milliards jox FERA ni que dama bëgg nga créer ci li nga xam ne à travers li nga xam ne mooy entretien route yi 11 000 emplois. Ci nga xam ni moom mooy Kolda ak Sédhiou, am nañu lu toll 2 milliards, lu topp 2 milliards li nga xam ni investir nañ ko fi chaque année pour enrôler li nga xam ni moom mooy jeunes yi nga xam ni ñoo bokk ci Kolda ak Sédhiou, muy à peu près, je pense, 1900 et quelques jeunes, près de 2000 jeunes yi nga xam ne enrôlé nañ leen, jox leen liggéey.
Ñooñu le ñu tabb ci gox-goxaat yi nekk fii ci région bu Kolda ak Sédhiou ñoo ngi rafetlu projet bi ni mel, waaye ñuy ñaax FERA gën a yokku.
Parce que waa FERA ak yeneen ñu koy ñu bokkoon liggéey bi, même liggéey bi amoon na ay différence. Tey jii bu ñu ñëwee ba bëgg a tolloo ñëpp, dañuy naan c'est un esprit de justice et d'équité. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Maanaam nee naa rencontre mel nii, il faut que ñu def ko.
Fonds d'entretien routier autonome FERA doon na lu baax lool ci gox-goxaat yi suñu sukkandikoo ci kàddu gouverneur bu Kolda. Loolu moo tax ñépp a ngi ñaax ñu gën ko lawal.
Mu ngoog, 10 heures jot na, Pape Mante Mboup daal di dikk, ñu jàll ci tàggat yaram. Borom jam siti yax dugaar, Pape Mante Mboup, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire du département, monsieur le maire Mame Mbaye.
Baa lépp jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Tey destination jam ñaajo. Wala tey da nga koy leb?
Bàyyil sa yi ngay def bàyyi, parce que am na ñoo xam ne nee nañ ñoom destination Diamniadio rek la ñuy xaar samedi bi, moo tax it xam nga tey bu leen may lu ñu wax quoi.
Saa bu ñëw day àndaale saagam.
Bu leen may lu ñu wax.
Ñu waxtaane barrage Coupe du monde féminine, Sénégal ñu éliminé ko ci course Coupe du monde bi.
Waaw, démb nag kon ci guddi gi sax mën nañ jàpp ne kon Sénégal ci la nag nërmelu ci kanamu Haïti soxal demi-finale tournoi barrage qualificatif Coupe du monde bi nga xam ne moom lañ jagleel wàllum jigéen ñi ci atum 2023. Daan yu métti nag Sénégal daanu 4 bal ci dara ci kanamu Haïti. Naam, daani nag diis na, waaye bu ñu sukkandikoo ci këriñ tàggat di Pape Mamoussa Cissé, muy xam ne nag apprentissage la te au niveau bi mooy firnde li ni mel, te nag liggéey bi day wëy ngir Sénégal xool ban taxawaay nag lay mën a amaat ngir gën a mën a jëmmal football jigéen ñi fii ci réew mi. Jàppal ni sax élimination Sénégal boobule waxtu wi nag kon jàppal ne neuf équipes ñoo far nag xeex ñetti place yi des ngir ñu mën a compléter équipe yi nga xam ne ñoo war a dem kon foofu ca Nouvelle-Zélande ak ca Australie ni ki le 20 juillet wala 20 août ci atum 2023. Yooyu équipe sax bokk na ci Cameroun, Chili ak ay tamit daan démb Sénégal, Papouasie Nouvelle-Guinée, Paraguay, Panama, Portugal, Taïwan ak ñii di waa Thaïlande.
Ñu waxtaanee championnat local, 13e et dernière journée bu phase aller bu ligue ce week-end.
Waaw, Ligue 1 bi nag jàppal ne kon tey jii la ñuy nag door lu soxal 13e ak dernière journée phase aller bi. Moom fas yéene nag am jongante boo xam ne moom la nag ligue bi dippee match phare ngir soxal boobu les journée ci diggante Sonacos, juróom-ñaareelu nekk si juróom-ñaareelu place bi, am 16 poñ, moo ci dalal ñii di waa Teungueth FC, cinquième, 17 points, 16h le 30 foofu ci stade Ely Manel Fall. Di fàttali ne ligue bi dinañ kon tenir ni ki tey kon waxtu wi sax foofu ca siège fédération sénégalaise bu football, seen conseil d'administration. Buñ ci noppee dinañ amal nag tirage au sort lu soxal nag premier tour coupe de la ligue saison 2022 jàpp 2023. Ñuy fàttali ni kon Jàmbaar moom nag mooy équipe 30 du titre, Casa Sports moom moo ëpp li mu jël boobu le coupe muy ñaari yoon.
Ligue 2 dañuy jouer tey jii 13e journée bi ci week-end bi.
Waaw, kon balaa ñu ay wax sax ci Ligue 2 bi, ba tey ci Ligue 1 bi, Mame Mbaye, jàppal ne kon yeneen jongante yi ni ki tey samedi bi ci stade Ibrahima Boye, 16h30, AS Douane dina fa dalal ñi di waa Casa Sports.
Ca dimanche gi, stade Maniang Soumaré, 16h30, CNEPS la ak AS Pikine. US Gorée moo fas yéene laale ak Dakar Sacré-Cœur. Stade Caroline Faye, stade de Mbour la ak Jaraaf bu Ndakaaru. Ibrahima Boye foofu, Guédiawaye FC moo fa fas yéene laale ak ñii di waa Jàmbaar nekk ci boppu championnat bi. Lu soxal Ligue 2 bi nag, démb la ñu ko door. Waali daan nag démb dafa daanu kon ci kanamu US Wakam 1 bal ci dara. Tey jëlee ci stade Alassane Djigo, 16h, HLM bu Ndakaaru moo fay dalal ñii di waa Amitié FC. 18h, Dakar la Duc ak ñii di waa Mbour Petite Côte. Stade Caroline Faye, 16h30, Demba Diop dina ci laale ak Kër Madior. Ca Massène Sène, diwaanu Fatick, Jamono ak ñii di waa Port la. Maniang Soumaré moom mooy dalal Thiès FC ak AJEL bu Rufisque. Dimanche kon la ñu fas yéene nag ndar kepp 13e journée bi soxal Ligue 2 bi ci diggante Oslo ak ñii di waa Ndiambour, ci stade Alassane Djigo lañ ko fas yéene amal.
Mu ngoog, tey week-end bi kon bëri nay activité vraiment. Basketball bi nag, cinquième journée bi également tey la, national 1 ci jigéen ñi.
Waaw, ci jigéen ñi tamit la ñu koy dooree ak nag lu soxal seen juróomeelu bëccëg ci poule A bi tey jëlee samedi bi foofu ca stade bu stadium bu Marius Ndiaye, 13h30, Jeanne d'Arc dina fa laale ak ñii di waa UCAD ca diwaanu Ziguinchor ci Aline Sitoé Diatta. 18h, CMT bu Ziguinchor moo fay dalal Jaraaf bu Ndakaaru. Ëllëg ci dimanche gi ba tey ci poule A bi, jàppal nañ ci stadium Marius Ndiaye, 12h, Flying Star ak ñii di waa Ville de Dakar la. Tey ci poule B bi ci stadium bu Marius Ndiaye, 12h, Dakar Université Club ak ñii di waa Diamaguène lay doon. 13h45, ISEC ak ASFO, terrain Amara Dabo foofu ca diwaanu Mbour. 16h30, Mbour Basket Club dina fa laale ak ñii di waa Bopp.
Ñu waxtaanee ba tey jigéen ñi, cinquième journée bi ci week-end bi lay doon.
Waaw, xam nga dañoo am basketteuse maison. Sama Am na.
Waaw, loolu ma jaaxal nag. Bii kay du basket, waaye bii muy def nii kay moom tur bi laay ba ñu tudd en direct rek.
Pom Pom Girls la.
Pom Pom Girls.
National 1 masculin ci wàllum góor ñi, basketball ci poule A bi, Sadio Marius Ndiaye, 15h, ASFA ak UGB la. 16h30, Mermoz dina ci laale ak ñii di waa Douane ca terrain municipal ca diwaanu Louga. 16h30, Louga Basket Club ak ISO ñoo fa fas yéene dimanche kon ëllëg Stade Marius Ndiaye mooy dalal 15h30 Bopp ak Sibac ci poule B bi tey jële ca diwaanu Ziguinchor. Jàppal ne 16h30 Lari Diouf moo fay laale ak Port autonome bu Ndakaaru ca Stade Marius Ndiaye. 18h, Jeanne d'Arc ak Ville bu Ndakaaru la. Dimanche ëllëg kon ca Lat Dior, AS Thiès ak UCAD la. Dakar Université Club dina ci laale ak ñii di waa US Rail. Mame Mbaye di fàttali ni kon footballeur ghanéen bi di Atsu, moom mi nga xam ne nag dafa réeroon ci décombre yi amoon foofu ci Turquie.
Mujj nañ ko gis.
Waaw, finalement nag mujj nañ ko gis, waaye dafa ñàkk bakkanam.
Dafa mujjee faatu.
Malheureusement waa Atsu kon noonu la mujjee demee. En tout cas mu nekk nouvelle bu triste.
C'est pas une bonne nouvelle.
Waaw, très mauvaise nouvelle pour le football mondial. Kon Dañuy ndar keppe lu soxal xibaaru tàggat yaram, monsieur le maire.
Jaajëf. Bon week-end.
Merci à vous et bon week-end. Ñu ñuy teewlu waxtu wi sur la Sen TV et la Zik FM.
Ay ci laata boobu ñu jàll si pàcc mujj bi li yéene kaay xëy fësal ak Mantulaay ci Gumba.